Bëggee jël gendarmerie la ki Macky Sall mujjee dàq noonu te mu doon waaj a retraité, xam nga nan chapeau son, c'est-à-dire moom laa def professeur bi, c'est-à-dire pour wax ni li ma bëgg expliquer rek si gàttal, li tax ma leen dama ne la, c'est-à-dire lâche yi ñoo bari te ñi jàng ñëpp, jàng bi tubaab bi lañ koy servir, servir ñu ko peuple bi, servir ñu Sénégal. Ñoom ñu fi nekk, xoolal, ñoom ils ont tout.
Mais Karim, est-ce que biñ la toppee, est-ce que biñ la toppee nga naan ñu jàng tubaab, ñu doo diviser les deux Sénégalais, ñi nga xam ne dañoo jàng tubaab ak ñi nga xam ne daara la ñu nekk aussi.
Non, attends, attends, ils ont tout. Non, waxin la, waxin la. Non, ma ne ñi non, waxuma loolu, wax non jàng. Xam nga su ma nee jàng rek du tubaab kese laay wax. Dama ne ñi jàng ñëpp, ñoom tubaab bi la ñuy servir. Mais nag ñi jàng tubaab yi, ñi nga xam ñoo topp système bi, jàng ba nga xam ne ñoo dem nekk ay intello, kon ni ñu koy woowee en général, c'est des intellectuels malhonnêtes yoo xam ne ñoom ñoo nekk ci pouvoir bi di nax une majorité boo xam ne comprendre ñu essentiel constitution bi, loi yi yëpp comprendre ñu ko. Ñooñu di leen nax, yam ko yamale ko seen biir di dundee réew mi. Tey Sénégal li muy dund nii, ñoom ñooy responsable yi. Parce que ñoom xam nañ. Tey boo demee ci doomu Macky Sall, Amadou Sall, mu yor ay oto yu dul jeex di ko dugal ci port bi naas, di ko jaay ay 200 millions, ministre yi par force. Nga dem ci santé bi, gis ay nit bu jógee ba ginnaaw Fongolimbi di fanaan ci couloir hôpitaux yi di xaar ay résultats analyse. Mais généraux yi xam nañ ko, la gendarmerie il xam nañ ko. Mais démb rek gis naa benn général gendarmerie, mais 4x4 bi mu yor tamit tarkal la, te da ko wóor bu wóor ni pot ñoom dafa jàng, nekk koo xam dafay servir nation bi, taxaw pour papa, dafa nekk agent assermenté. Moom bu conscience am ci dëgg dëggantaanam, xool digganteem ak boromam rek, dina xam ñu ngi seetaan réewam. Pouvoir boobu ñu leen jox, ñoom dañu jël seen bakkan utiliser ko ci, mooy luxe bi ñu ko jëndee. Li dal li Macky Sall def, du Macky Sall kese, ñoom ñëpp la. Te il faut oser le dire, gars yi dañu ko ragal a wax. Coup d'état yi ñuy wax ni ay non coup d'état, Sénégal du musa am coup d'état, parce que généraux yi ci conditions yi nekk moo neex. Ku ci nekk ay milliards nga, ay millions yi millions ngay laal salaire bu la boo paree ñu def la ambassadeur, sa doom mu nga fële. Dama xool seen doom yi fu ñuy jànge, lan mooy différence ñoom ak politiciens yi? Amul différence.
Tout à fait.
Foofu laa ko teg. Donc kon gars yi nañ bàyyi ñun askan wi, ñun le peuple sénégalais, surtout la jeunesse sénégalaise, ñoo war a jug. Bu ñu jugee, ñu dindi Macky Sall ci bopp réew mi.
Si Karim, da nga laal aspect bu am solo mu nekk par rapport ak éducation bi ak suñu ay njiit wala sax suñu ay politiciens mu féetoo pouvoir bi ak tamit même sax ñu nekk ci kujje bi, ñi nga xam ne dañoo bëgg a jiite. Da ngay gis ne ñoom képp, ñoom ñëpp ñu ëpp ci ñoom, pour ne pas dire ñoom ñëpp, seen doom yi aussi ci école privée yi la ñuy nekk. Ñun suñu doom yi ñooy fréquenter li nga xam ne mooy école publique.
École publique.
Tey est-ce que jotul les Sénégalais wala sax yéen ñi nga xam ne vous vous réclamez activiste, ngeen di exiger ces opposants wala ñi nga xam ne ñoo nekk au pouvoir, wala opposants yi nga xam ne sax mun nañu wax ne opposant, parce que ñu nekk au pouvoir ñoom rëcc nañ ba pare, balaay ñu leen di teg ci bopp mu réew bi, ñu mun a wax Sénégalais yi fan la seen école de doom yi nekk, ainsi de suite? Parce que nit ki tamit doo ko jox réew te moom respecté wul aussi wala amul confiance ci éducation réew ma aussi, parce que ça a tout.
Norme yi ci éducation bi. Nga xam nga déjà loolu mooy problème. Xam nga ñun déjà bu ñu ñëwee ci côté jàng rek, ñun li ñu gëm, ñun suñu religion yi, suñu école yi respecté wu ko. Tey boo xoolee Sénégal, li ñuy respecté école française, subvention yi cay dugg duggul ci daara yi.
Tout à fait.
Boo demee Kokki par exemple, y a plus de ñaata 4000 ndongo, xaw ma 5000, xaw ma 6000, 3000 et quelques talibés ñooy jàng Kokki, xale yu ndaw. 3000 boo ko génnee ci jeunesse, la moo ci des ci ay xale yu ndaw? Kokki, état du Sénégal du fa sax yóbbu saaku ceeb, jël ci benn engagement. Or que école yi ndaw yi, école yi nga xam ñoo fi nekk, école française bi, mais ñu ngi koy subventionné. Donc kon lu mu wax ni maanaam tey man su ma bëggoon sama doom jàng, ma ne dama bëgg jàng alxuraan, après mu jàng école, état jël benn charge ci bu jàng alxuraan, yoonam nekku si. Te pourtant ñun majorité dëkk bi yëpp, ñun ñu ci bëri alxuraan lañ bëgg suñu doom yi jàng ko, mais on est obligé de suivre. Te pourtant damay natt di fay président bi, di fay ministre de l'éducation, di fay ministre de la santé, ñun ñëpp seen salaire sama poche lay jógee. Gendarmerie ñëpp maa ngi nii fa mu laa wax sànq ci les généraux de la gendarmerie ak l'armée sénégalaise, ñun ñëpp ñun ñoo leen di fay. Léegi ñun ñoo war a jóg. Moom laa lay expliquer rek, chaque fois dañ ko expliquer, mais du gars yi dañ koy après bàyyi ko wala ñuy demee émotion. Essentiel bi xam lan la? Mooy ñun ñu xam suñu liñ bëgg, ñu xam ki ñuy topp lan la ak lan lañ koy toppee, ñu xam lu ñu bëgg, ñu taxaw ci loolu, ñu ferme, ñu xam ne le peuple est souverain, ñu mën a jug jël suñu matuwaay, jàkkaarloog ñuy jële leen fi, teg fi lu bees tàq. Léegi nag bu fekkee ni dañu bëgg ne maanaam bu ñu nee dañuy wax, da ngay wax ak opposition, ne opposition bi daal dañu bëgg moom doomam jàng ci école yi.
Programme quoi, nga xool, voilà.
Waaw, mais non, mais non, programme man xam man dama gis pays bi naan deux dàq daw. Balaa ma naan par exemple tey, balaa ma naan doomu par exemple doomu Thierno Alassane Sall wala mag Ousmane Sonko par exemple, na dem bu mu jàngee ci privé yi, na dem jàngee ci public yi, na kii na kam na kee. Balaa ma wax damay njëkk lijjanti ki nga xam ne maa ngi koy fay, parce que man fayaguma Thierno Alassane Sall, Sonko joxuma fi juróom dërëm.
Mais ñoom dañoo prétendre aussi bëgg ñoo jiite aussi, Karim.
Non, dafa non, mais ki nga xam ni mais ki nga xam ni, waaw, ok, mais ki nga xam ni yaa ngi koy fay, xam nga man dama laa lay expliquer, xam nga sàcc bu dul raw jarta yàqi nelaw. Mais ki nga xam ne yow jox nga ko ba mu yor pouvoir bi yëpp, jël ay doomam yóbbu leen États-Unis, Canada, Jël ay milliards di ko këpp njabootam yi, jël réew mi di ko fowee, nit ñi di dund loolu. Après nga dem poñe koo xam ne joxoo ko benn pouvoir. Man loolu mënu ma ko concevoir, man mënu ma concevoir loolu. Problème priorité bi instant yi nii mooy Macky Sall ak ñi mu àndal. Parce que toroxal na Sénégal, yegg na ci ligne rouge bi. Léegi détails yi gars yi nekk yëpp dañ ko war a bàyyi, ñu jug takk dàll yi, boole fulla ak fayda ak jom, jàkkaarloo ak Macky Sall, lijjanti ko, jëlee ko ci bopp pouvoir bi. Parce que Macky Sall, lépp loo xamante ne mi ngi xool pour mu gën a
Mais 2024 la war a jeexal mandat aussi. Sénégal dañoo am benn culture démocratique. 2024 la Macky Sall jeexal.
Loolu la ñu wax. Loolu la ñu wax.
2024 lay jeexal.
Waaw, ba léegi leeralu nit ñi ndax day lijjanti troisième mandat ou pas ci constitution bi ni mu leeree.
Tout à fait.
Non, dañuy waxtaan rek. Nee na moom du wax oui ni non, du wax ni oui ni non. Loolu la Macky Sall wax. Non, ñu dem toll ci réew moo xam ne ay nit dañoo dee pour Abdoulaye Wade jóge fi ndax bañ troisième mandat, ñu fal ko moom, mu ñëw toog, ñu dem ba muy jeexal deuxième mandat am, mu naan non, man dama wax waat ba nit ñi di jeexi jaax ndax day toogam du toog, ndax pare na pour bàyyi ko. Est-ce que xool nga bassesse boobu ak ni Sénégal delloo ginnaaw ci démocratie? Dëkk boo xam ne calendrier républicain bi, réew moo xam ne kenn voté du voté bu baax. Macky Sall mu toog ci pouvoir, li musu am Sénégal musu fi am même vote bu baax. Carte électeur da ngay dem ñu bind la non inscrit ci ginnaaw sans sa consentement, loo xam ne juge rek moo ko war a tànnal nit. Nga dem ci forum voté, ñoo la sa tur nekkul ci liste bi. C'est-à-dire dama lay wax, dama la bëgg expliquer nga comprendre quoi fi ñu yegg ak fi ñu toll ci Sénégal, nu ñu delloo ginnaaw démocratiquement. Te loolu dara waralu ko lu dul parce que du moom kese mooy xalaat ni muy gën a agrippé wu ci pouvoir bi de. Tubaab bi dañ ko si jàppale, américain yi di ko si jàppale. Sénégal yi nañu yeewu, amuñu affaire ak Macky Sall. Macky Sall troisième mandat bi du moom, tubaab yi la, parce que ñoom mënuñu am candidat bu gën Sénégal ci Macky Sall. Non, mënuñu am keneen. Tubaab bi mënuñu am ko même maa nit loo yées yées mënoo gën a yées Macky Sall, parce que li ñu bëgg yëpp la leen di jox.
Karim, ñu wax si aussi si beneen mbir boo xam ne mun naa ne laar na képp koo xam ne rek il se réclame activiste au Sénégal, moo nekk l'arrestation de Kilifeu bu Y'en a marre. Fu mu toll nii mun nañu wax ne sax déféré nañ ko foofu le ca parquet ba. Ñu loon ko tudd semaine yi ñu wees si wàllum mbirum passeport diplomatique ak mbuxum ak yooyu noonu. Jàngat boo ci mën a def?
Waaw, mais bon, affaire kilifa yi man waxoon naa si, ah. Waxoon naa si sama point de vue, waxoon naa bon bi affaire yi xewee aussi yëpp ci amoon yëpp waxoon naa ko. Nga xam man gisoon naa ko si. Et je pense que actuellement moom fi ñu toll mooy frère boo xam dafa nekk ci nattu quoi. Parce que wax nañu li nga xam ne wax nañ ko ko wax. Bi boo ko téléphone jotee woo nañ ko ko.
Tout à fait.
Biñ demee ba gis ni leneen am na si aussi, wax nañ ci suñu position quoi, waaw.
Mais est-ce que lu nekk tâche boo xam ne da gàkk-gàkk pour yéen ñi nga xam ne vous vous réclamez activiste di xeex pour intérêt aussi de la nation?
Non, c'est-à-dire mënul nekk mënul nekk gàkk-gàkk jàpp.
Ñu ne
Xam nga lu tax? C'est-à-dire ça dépend ci kilifa moom li mu def moom la concerné. Ñun en tant que frère, yonent bi lu mu wax la ñuy def. Yonent ci alayhi salaam dafa ni seen mbokk bu tooñee dimbali leen ko, buñ ko tooñee dimbali leen ko. Ñu ne ko bu tooñee ni ñu koy dimbalee? Mu ne wax ko yaa tooñ. Te ba wax ko yaa tooñ jotee wax nañ ko ko. Kon ñun mënu def, xam nga mooy laa lay expliquer sànq rek. Lu ñëw boo jëlee diine teg ko, yonent bi wax na la si lu leer nañ. Nit ñi nag leen sonal mooy dafa am ay yeneen relation yu ñuy créer yoo xamante ni kenn xamul lan la.
Luxe bi.
Est-ce que luxe la sax? Man xamul lan la, parce que loolu mënul nekk luxe quoi aussi. Parce que gars yi en fait lu ñu mën a wax kilifa nag, kilifa kat ah baax na si sax, ne serait-ce que sax respecter normes yi nga xamante ni peut-être mooy li ngay xeex yow. Activiste war na wan Sénégalais yi ne ah kilifa de li mu def li ñun ànduñ si. Mais nag dañ koy soutenir quoi, dañ ko jàppale. Nañ ko jàppale ni ñu koy jàppale kon ni ko yonent waxee ne ko ah kilifa de yaa tooñ, mais nag nañ fexe ba teg ko si yoon. Li ñuy def nii ñoom bu ñu ko jaay doole quoi. Parce que quoi qu'on puisse dire, kilifa yoroon faux billet, ñoom ñi ñuy def kilifa deful ca def na nag naka sudul noonu, mais nañ ko teg, nañ teg lépp si yoon.
Mbàllum mbuxum passeport diplomatique ak li nga xam ne mooy visa, dafa mel ni fu mu toll nii dañ ko commencé banaliser Sénégal.
Matik.
Ñu gis ne carrément sax après Kilifeu ñu ngi ciy tuddaat yeneen ñaari député yoo xam ne ñu ngi Assemblée nationale bu Sénégal, féetoo ci groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. Jamono ji ñu weesu ñu doon wax ay député bu mel ni Bougazelli, ñu koy tudd ci wàllum faux billet. Ñeneen ñi tey jii ci wàllum passeport diplomatique bu réewum Sénégal, ñu ci tudd aussi ay députés qui sont en exercice. Loolu est-ce que du dem ba fragiliser suñu ay institutions aussi?
Kon yow pour yow institution instant dafa dëgër ni Sénégal marché leen la. Non, xoolal, c'est que njàpp parce que amuñu njiit au fait. Suñu président dafa irresponsable. Moo tax c'est que njiit bi ni mu mel noonu la dëkk bi di mel.
Macky Sall, il est pas responsable.
Est-ce que le problème bi, c'est le problème maintenant des Sénégalais?
Ban Sénégalais? Attends, non. Ban Sénégalais?
On parle de Kilifeu.
Ban Sénégalais?
Mu nekk activiste.
Xoolal.
Fu mu toll nii ñu ngi wax waxi waaye ay député.
Non, ak lu mën a am, Ndiab.
Finalement suba dinañ wax beneen Sénégalais lambda.
Ndiab.
Est-ce que nekkul Sénégalais yi dans leur écrasante majorité ñoo war a xoolaat aussi seen bopp?
Ndiab, passeport diplomatique, présidence lañ koy signé, ay signature président. Passeport diplomatique bokkul ak ay passeport yi ñuy signé.
Ministère des Affaires étrangères.
Waaw, président lay dal, c'est-à-dire signature kilifa yu mag yi ñoo si nekk, bokkul ak passeport simple yi quoi. Loolu laa la wax, damay la loolu cër yi ku nekk, maanaam l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Bu ñu fa nekkee ñoom, kon lii du am. C'est-à-dire chaîne la quoi, affaire bi tëbul ak accès ci kilifa tamit. Nañ wante dëgg, mënuñ jël kilifa bëgg blâme lépp ñu jël ko këpp ko tamit. Moom nu muy def ba fekkee lu am la sax, fekkee lu am la, man ba tey dese na maa wóor. Bu fekkee lu am la moom, nan la def ba am accès ci passeport diplomatique yooyu? Mais tamit kilifa mënul toog fu mu toog di signer ay passeport diplomatique. Dafa am autre ñoo xam ne mooy kii, ni ñu koy waxee sax, autorité. Man sax autorité compétente la, man duñu samay autorité compétente, man imaam yi ñu sama autorité compétente. Xam nga, c'est-à-dire ñoom ni ñu koy waxee autorité compétente
Mais Karim, tu es dans une république aussi.
Mais du ma tere dund sama diine ci fulla.
Certes.
Waaw, du ma tere, parce que bu fekkee ni ñii, fekkee kilifa yii nga xam ñoo nekk ci réew mi di sàcc, ñàkkal fi, nekk ay faux billets, di trafiqué, nekk ci passeport diplomatique yi, nekk di taxawaalu ci hôtel yi, di jël xale yi jigéen leen def ci ay auberge yi, di jël ay jëndal ay oto 13 millions, di jàpp al réew mi di ko foowee, ñoom lañ jël teg leen suñu place kilifa yi. Man dama ne man imaam yi ñooy sama autorité compétente, te loolu kenn du ma si dindi. Parce que man mënu ma, man dama, man lu ma amee lu ma gëm, dama koy dund di ñafe ba gis loo xam ne dafa ma koy forcer quoi, ma xam ne dafa ma ëpp doole, moo tax ma séddee. Mais fekk maa ngi am kàttan bu ma imposer.